Ba am nga jàmm?
Waaw, ñu ngi sant bu wér.
Tey noo gisee stade bi?
Waa, lii la làmb soxla woon. Siteu bu Ngor ak Bébé Bismi. Waaw, ñu def nii stade bi, kon xam nga ne làmb moom mooy suñu cosaan quoi. Dañ koo war a fonk. Ñu xam ne ñun amuñu leneen lu ñu présenté beneen dëkk lu dul làmb. Waaw.
Avantage ñaari mbëri, Siteu bu Ngor ak ki nga xamante mooy Bébé Bismi, lan la?
Waaw, Bébé Bismi tey wane ni moom mooy grand frère, moo ko jiitu ci làmb, jaay ko expérience daan ko. Looloo war a nekk tey objectif bi. Waru fee ñëw ni ko kaay ñu rayante wala kaay ñu dee. War na koo mën a daan te du sonn, parce que moom expérience li mu ko ci jiitoo quoi, bis yu mag yi mu bëre, booy bi bëreegu ko quoi. Kon moom avantage am moom mooy tey mu ñëw jox booy bi làmb ji, parce que booy bi mobilisé na te xale la, fugu xale bi daf koy demee quoi. Waaw, Siteu bu Ngor nag li mu war a ñëw def moom mooy joxe cër. Dafa war a ñëw joxe cër, lépp la muy def tamit mu def ko ci mu leer, parce que mbër mi muy bëreel tamit du cuune. Te mbër mu mag la, moom moo ko jiitu ci làmb. Mais Siteu bu Ngor tey làmb ji làmbam la gën a jege, parce que bu daanee tey dina am fu sori fu mu ko yóbbu ci làmb, ndax turam génn na, champion la, xam nga mobilisé na tamit quoi.
Mais combat bi dina gaaw?
Mën na gaaw, mën na yéex, ndax Bébé Bismi moom kenn mënu koo natt. Waaw.
Man ñoom ñaar côté xeex, kan moo daa xeex?
Non, man Siteu bu Ngor taxul ma miin ko noonu nag bu baax quoi, miinu ma ko noonu bu baax, wax dëgg neex Yàlla.
Mais doo dem te du ma la laaj ci Zarko ak Ada Fass, seen signature bi barki démb, nan nga ko jàngatee ak violation bu am ci laata signature bi commencé?
Waaw, ñaari mbëru coow la. Waaw, ñaari mbër yoo xam ne nii la, parce que Zarko ku ko gis xam nga ni moom ci lu ne lay dugal loxoom. Ada Fass moom noonu la débuté làmbam. Ada Fass nit la koo xam ne moom heure buy jóg mbooloo mi topp ko, coow mi topp ko, kon moom nitu coow la quoi. Waaw, Zarko tamit loolu moom mooy làmb quoi, moom mooy dundal làmb. Mais chaque jour na rafet, parce que looloo tax ñu indi fa police, indi fa leneen ak leneen, looloo tax ñu indi leen fa quoi, pour sécurité nit ñi, pour nangam. Mais làmb foofu coow la. Tey làmb jooju noonu ñu bëri nga koy xaar te ñëwagul, ndax li ciy xew lépp. Mais Yàlla na mujj ci jàmm rek, que le maire gagne quoi.
Mais ñu dégg Ada Fass ne ko da koo xeeb.
Waaw, non, naan comme parce que moom xam naa xeeb bi muy wax nit ñi, parce que Zarko nekk ak dayo bi mu toll, ni mu toll ak li mu def ci làmb ak ñi mu bëreel. Buñ la nee dama kaa xeeb, xeebaay bi xam naa mooy kii fi ma ko teg sama bët jéggi na ko. Mais nekkul ay xeebeelu comme yaa ma gën a xam ni ko nit ñi di déggee quoi.
Ñu gis nga bëre ak Ada Fass, nga xam lu muy saf, lan nga ñu mën a wax ci Ada Fass?
Waaw, Ada Fass li ma mën a wax ci moom mooy wax dëgg neex Yàlla, man dof laa, xaw ma bopp fii di metti fii sedd. Mais wallahi azim champion la quoi, Ada Fass champion la. Ada boo ko gisee ni doole ji, ni jëmm ji toll, doole ji ëpp na noonu. Ni jëmm ji toll moom boo leen jàppante, parce que man bi ñuy bëre man daanu ma ko ci doole, jàppante wu ñu ma daan ko. Waaw, mais biñ jàppante yaram bi am na mouvement, mën na bëre, mais am na doole tamit. Ba pare am na sañ-sañ, nit ñi dañuy tirer leçon ko ci ni bi may bëreeg moom ñu ni Ada Fass dafa ragal ku wala dara. Déedéet, système bi ma bëreeg moom la.
Stratégie.
Stratégie bi ma bëreeg moom, parce que ñi ci bëreeg moom ñëpp après jéem nañ koo tegal loolu, mais antuwul.
Am na solo.
Waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, ñu ngi lay bëggee.
Aja, am na solo on. Mais baax na. Aja Plateau, ñu ngi lay ziar.
Waaw, maa lay fay bu baax, baay sëñ Bamba.
Ba am nga jàmm?
Am naa jàmm, sant Yàlla bu baax.
Mais tey li nga bëree lan la?
Waaw, sama yaay daf ma ñaax ba pare, combat bi combat moomoo la woon. May génn sunu kër di sant père doomam Baye Niass.
Ndeysaan.
Di sama yaay nee ma pala, ma ne ko na, mu ne ma jàmbaar jàmbaar Plateau de jàmbaar nga, ku sa ndey di jàmbaar doo daw xare. Man sama aduna yëpp dama ko def samay waajur. Amul lu dul samay waajur. Sama yaay yàlla na ko Yàlla fay mu fekkee sama njëriñ. Baye sëñ Bamba.
Mais
di gërëm nag, attention. Su ma ñemee ku tey ku métti laa jël.
Waa ji ñam na la.
Su ma ñemee ku grâce à Hamidou. Su ma amee sañ-sañ ci biir géew ak fit. Père di sant Djily Mbaye. Djily Mbaye. Djily Mbaye.
Mais jël bi xaaroon nga ko tey?
Non, préparé nañ ko tamit dernière semaine bi sax père si la ma jóg lañ ko doon préparé. Billaay wallaay laa ma ji. Dama gis nii laa koy bëree.
Ndeysaan, nga daan foo jëm?
Ma daan.
Waaw.
Bu si na ma jël, su moo sa jël on la fu na ñëw ñu bëree, mu ngi nii day màgget.
On la fu daal di sa kaw.
Waaw, pour la ma dis.
Mais bu Siteu daa am combat tamit.
Waaw, yàlla na ko Yàlla defal jàmm. La patience est très importante dans la vie.
Ndeysaan.
Nank nank naa ñu daje. Di gërëm Père Bada, maa ngi koy ziar. Bada Ñang. Sama pap di ñaanal Ada Fass combat bi yàlla ko suñu borom defal ndam. Xam naa tey dafa jàpp rek moo tax ñëwul.
Am na solo, ñoo lay jaajëfal père, ñoo ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziare.
Yaa ngi jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Tey seen mbër bëree daan.
Waaw, noonu laa ko bëggee parce que damay compétir. Bu ma sañoon, à chaque fois damay jénn mbër mu am ndam. Ndam mi ma bëgg nag mooy képp ku ma koy jox di la toogal ci banc, xamal ne amal discipline, parce que discipline moo lay may ndam. Te bu ma toogee, discipline laay toogee. Bu ma la toogalee, discipline laa bëgg nga demee.
Avenir u Plateau lan la ci làmb?
Xale la, demagul fenn. Maay bàyyam parce que daf ma dénk boppam. Sama doom di Baye Niass, ma tuddee ko maam Baye Niass, moo yeewu suba teel ñëw ñaanal ko ne ko Yàlla na nga am ndam. Ndam bi gisoon naa ko avant moom muy sëgg di bëre. Muy loo xam ne sama doom ñaanal na ko, samay doom ñaanal nañ ko, sama jabar ñaanal na ko ngir yaru ak bëgg bi mu bëgg sama doom quoi.
Ñu ngi lay jaajëfal, père. Am na solo. Aca da nga may topp un siga yi nii ndaama. Aca jeune, ñu ngi lay ziar.
Waaw, delloo ziar bi laay.
Ma am nga jàmm?
Waaw, sant Yàlla.
Tey loo indi si stade bi?
Waaw, sant la gaa yaay ne la ba Sëñ Bamba Mbàkke, buñ doxantoon léegi nga gis leen.
Dëgg la.
Ba Sëñ Bamba Mbàkke, buñ doxantoon moom mooy.
Mais tey nan nga nar a bëree tey?
Waaw, def tekk rek, loolu ma ñëpp yeewee quoi, def tekk. Waaw, def tekk quoi.
Mais xam nga adversaire bu ngay bëree?
Yaa xam naa ko nii nii rek. Yaa Douglas, xam naa ko nii nii rek.
Mais yan stratégie nga mën a teg pour génn ci combat bi?
Non, parce que Yàlla si kanam léegi yàggatul tuuti. Parce que maam Serap Fall.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, noonu la.
Léegi-léegi am na.
Mel bu fa génn la. Waaw.
Siteu bu Ngor, yan stratégie la mën a teg pour génn ci combat bi tey?
Waaw, tey nag mu ngi bëre combat bu difficile. Siteu bu Ngor du ndaama, njool la. Mais ñaari njoolal màcc la. Mais boo xoolee Siteu bu Ngor daa njoolee kaw gàttee ci, daa njoolee suuf gàttee ci kaw. Mais Bébé Bismi dafa njool complet. Loxo yi jot na. Siteu bu Ngor lu koy arrangé combat bi mooy maanaam mu am benn combat rapproche, njëkk a jàpp Bébé Bismi. Parce que Bébé Bismi mbër la moo dafa mën a bëre. Te bëri naa ku ne ci làmb. Amul benn poids bu ko jaaxal. Man maa daan Ndongo Lo rek benn histoire làmb. Bagaar xeex.
Bagaar xeex.
Waaw, na xeex ak booy bi. Dóor ko, pompe ko ay coup, boole ko mbooloo mi.
Force ci kawam.
Gars yi yuuxu, mu dox ci kawam jàpp.
Jaajëf. Maa ngi lay kontaan.
Kontaan rek, kontaan.
Yow rek la ñuy xaar, nañ dem.
Sa doomu doy tuddee la bis bi.
Ni la mën a demee, ni la mën a demee, ko demul sama waay la. Waaw, li moo ñu war, lañ def lu ñu war rek, parce que nag yëg-yëg mooy lépp quoi. Waaw, dafa di nag xeebu.